Di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci ànd bi nga xam ne nii yéen a ngi baaxoo di topp lépp loo xam ne nii dañu jàpp ne njëriñal askan wee ngi ci, ñu ànd ceeg yéen di ci weccee ay xalaat, di ci waxtaan. Tey nag ñu nekk fii ci barab bopp, yaakaar naa ne ñu bëri miin nañ ko, waaye ñu bëri it ñu ngi xam Touba dëkk fi te xamuñu ne tracé ak rëdd bu muccee nii ayib am na fi. Ay mbedd 120 mètres, ay mbedd 30 mètres, yooyu yëpp Serigne Saliou faggu woon na ko fi ngir décentraliser dëkk bi ba ay yoon am fépp, ba fépp fu taalibe yi mën a nekk, tali yi fekk leen fa, barabu fajukaay yi fekk leen fa, lépp lu ñuy yittewoo fekk leen fa, ba ci barab yi ñuy jaamoo Yàlla, ba ci ay kër Sëñ Tuubaa mu fàggu ko. Loolu nag la ñu fas yéene ànd ak kenn koo xam ne nii ca jamonoy Serigne Saliou la àndoon ak moom ci liggéey bi, mu bëri fi ay quartier yoo xam ne tey yaakaar naa ne plan yi ca ndorteel la ba ni ko nit ñi dëkkee, waxtu wu nekk rek moo ciy nekk di ko lijjanti, muy Serigne Saliou Dieng. Ñu ànd ak Serigne Saliou Dieng ngir nemmeeku ak leeral nit ñi ñu xam ne Touba bokkul ak benn dëkk. Touba rëdd nañ ko rëddin woo xam ne nii amul benn dëkk ci àddina boo fay dem fekk fa mbedd yu mel nii. Loolu nag yenn saa yi nag moom ay jafe-jafe ak lenn lu koy sooxe, moo tax ñu ñëw ngir fàttali nit ñi, leeral leen ba ñu xam ne lépp loo xam ne nii doomu Serigne Touba da ko def, ku yebu daal na nga ci tey te maandu ci, te xam ne waxtoom ak bësam rek lay xaar. Ñu ngi ànd nag ak Cheikh Bey ci caméra bi, ñu fas yéene ànd ak yéen rek. Baye Saliou, ñu bàyyi la nga nuyoo rek, nuyoo bu gàtt, ba pare nga wax ñu barab bii ñu nekk mooy fan ak yoon yii nga xam ne fu nekk ma nga fay bàyyeekoo mooy yan yoon. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balaax, di leen balaax, di sant nag bu baax a baax a baax ci li ngeen bëgg mu leer leen ngeen ne ma fi. Xam naa as tomb rek de laa ci xam, waaye li ma ci xam lu tuut tuut danañ ko wax ngi liggéey Sëriñ Tuubaa. Léegi fii nu toll moom mooy rond-point bi nga xëy moo jëm Ngaabu.
Mooy tableau bi ñu.
Mooy tableau bii. Tableau bi boo gisee tëli yi ñu ci marqué, bi ma ci gën a leer rek nga xëy mën naa ko wax, mooy bii ni Daaru Musti la jëm.
Bi jëm Daaru.
Bi jëm Daaru Musti.
Directement Daaru.
Waaw, bi ne fi Daaru Musti la jëm.
Waaw.
Boobu fi mu jam noonu ci miir bi.
Waaw.
Foofu mbedd amu fi.
Mbedd amu fi.
Mbedd amu fi. Boo jubloo, boo doxee tuuti ba ca sawam, daa fi gis juróom-benn poto yooyu courant yoo xëy ni.
Waaw. Waaw.
Poto yi bant la. Poto bo ciment ne ci seen saw. Yoon poto ciment bu nekk, yoon woowu moo jëm Touba Fall.
Moo jëm Touba Fall.
Moo jëm Touba Fall. Yoon bi ni jëm moo jëm Daaru Musti it.
Waaw.
Moo tax diggante miir bi ak poto boobu.
Waaw, mooy miir bi.
Mooy miir bi nii. Léegi ak poto bi suñu ginnaaw rek, daara ji.
Daara ji, waaw.
Waaw, daara yi, waaw, daara ji.
Miir bi donc tali bale sës ci miir bi.
Waaw.
Foofu mbedd amu fa.
Mbedd amu fa.
Mbedd mi nii la nekkee.
Waaw.
Donc moo jëm.
Moo jëm, moom la Sëñ Saliou wax ne mooy war dem Daaru Musti direct. Léegi xam naa bi mu départ fii nii, daw na fi lu mat 7 kilomètres.
Fii nii daw na fi lu mat 7 kilomètres.
Waaw. Maanaam ba mu dawee si rek 7 kilomètres, foofa la Buqaatu Mubaaraka jeexee. Te dëkk bi jàll. Waaye xam nga nit ki nag moom, li am solo yi moom day wax loo xëy rek bu ñu ko laajee mu ne mi ngi nii.
Mais mbedd mi jëm Daaru Muxti ñaata mètre la? Mbedd ñaata mètre la?
Mbeddum 30 mètre la. Waaw.
Mbedd fanweer, Cheikh, mën nga ñu jëlal mbedd mi?
Waaw, Waaw.
Yaakaar naa moo nekk nii. Daara jaa ngi nele. Donc mbedd mi moo jëm nii, ndax mbedd mi am na lu ko dog fii?
Mbedd mi
7 kilomètres yi daw na ko wala?
Maanaam daw na 7 kilomètres. Bi mu dawee 7 kilomètres, maanaam ca 120 mètres ba ci la mbëkkan, waaye 120 mètres boobee nag dañ ko puus mu jàll ci mu jàll.
Waaw.
Nga xëy 30 ba daal, fa 120 mètres ba war a nekk ñu def ko 30, foofa lañ ko baare.
Nga xam te dafa waroon a jàll.
Daaru Musti direct, loolu la Sëñ Saliou wax.
Daaru Muxti direct, loolu la Sëñ Saliou waxoon.
Waaw.
Mbedd 120 mètres boobu mooy ban 120 mètres?
120 mètres boobu mooy centre Sénélec ba.
Waaw.
Ci yoonu Ngaabu.
Waaw, Sénélec bi, waaw.
Boo xoolee da nga seen poto ciment yu jublu gànnaar.
Waaw.
Foofa la 120 mètres ba maanaam fa la jaar.
Foofu la 120 ba jaar. Jaar Bofel.
Waaw, jaar Bofel. Waaw. Ah, tiim na Bofel sax.
Ah, tiim na Bofel.
Tiim na Bofel, waaw.
Bi mu tiimee bu feel maanaam dem na ba mi ngi maanaam li nga xam ne moom lañ am lu ñu yor te maanaam mu baare ci quartier bi mu njëkk a baare foofu mooy Aynu Rila, mooy forage bi ci Umul Xuraa. Maanaam quartier boobu mooy Aynu Rila, daw na 1 kilomètre 500 jëm saw a dem ca 120 mètres ba. 120 mètres bi maanaam continuer wuti Mesere, tiim na Mesere it, tiim na ko lool.
Dem na ba Mesere.
Waaw, tiim na ko, ma tiim na ko.
Tiim na ko, waaw, tiim na Mesere.
Ba mu ko tiimee léegi dafa tourné waat ñëwaat yoon Darou Mouhty. Ah, diggante Borno ba nga xëy moo nekk ci saw ji 120 mètres ba ak yoon Darou Mouhty dem na ci 5 kilomètres 620 mètres. Waaw.
620 mètres la woon.
Waaw, loolu mooy 120 mètres bi.
Nga xam ne 100 mètres bi jóge na fële ca centralu Senelec bi ci route nationale ba, jaar si fii dem ba tiim Mesere te dem na ba Daaru Rahman.
Waaw. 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 Waaw, maanaam tiim Mesere gi ma wax bu continué woon ci saw Mesere lay jaar.
Waaw.
Waaw, noonu laa ko waxee.
Te it 120 mètres boobu am na fu ñu ko dog moom it.
Waaw, 120 mètres boobu bu ñu yoon Darou Mouhty foofa dañ ko faa sakk.
Sakk.
Ah, mu di andi fa ab 20 mètres rek la fa andi jëm kër Sëñ Abdou Samad.
Ay kër lañ ko sakkee ba tey.
Ay kër lañ ko sakk, dañ ko natt dagg ko sakk ko. Léegi 120 mètres boobu bi mu ñëwee ba yoon Darou Mouhty bi mu sakkee dem na ba ca kër Sëñ Abdou Samad ga ca yoonu Xaariya. Kër Sëñ Abdou Samad ga boo xoolee ci gànnaaram poto yi ciment yooyu ngis maanaam jur penk, loolu mooy 120 mètres ba.
Waaw.
Waaw, foofu defe naa seekart na fa. Léegi boo ko toppee léegi boo demee ba tiim Tindóodi ca kaw da nga wëlbatikuwaat maanaam mel ni ku jublu gànnaar, jublu Saalum. Dafa ambaale it maanaam ndindi foofa maanaam yàq nañ ko fa 120 mètres ba.
120 mètres bi daggaat nañ ko foofu.
Waaw.
Ay kër lañ ko natt it.
Ay kër dañ ko waaw, ay kër dañ ko dagg mu wàññi ko loolu daal. Léegi ba mu tourné foofu maanaam war a jubluwaat saw, ma nga jaar fa domaine ba Kër Kabral, domaine ba fa la jaar 120 mètres.
Lépp 120 mètres bi la.
Waaye ba mu ñëwee ba foofu it am na ci foo xëy maanaam ak raq-raq xam na ca, ndax am na poto yi ñuy samp yoo xëy nii ci biir kër yi lañ ko jaarale.
Sakkaat nañ ko.
Li dalee foofu daal ba yoon dër ba Dër Rahman ba si fii la nga gis maanaam mu jëm domaine ba poto yooyu daal foofu daal loolu daal leer na moom.
Kon ci gàttal 120 mètres bi daal bàyyeekoo na fii ci Senelec, ñëw jaar yoonu daaru bi tiim Mesere, te dem na ba yoon Daaru Rahman.
Waaw. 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 Dër Rahman. Waaw, ca féete ca côté ko Fare Njurel.
Waaye lu ci bëri it wàññi nañ ko ba matatul 120 mètres boobu.
Wàññi nañ ko. Waaw, déedéet.
Te yaakaar naa ne sëñ Saliou mi xalaatoon na rëdd 120 mètres, bëriwul ay mbedd 120 mètres xanaa ci.
Waaw. Déedéet, maanaam mbedd 120 mètres ñun nag dañoo xamu dara, ay donga lañ, sunu xam-xam bëriwut, waaye nag suñu borom jox nañu xel te àddina moom xalaat donga lañ koy doxee.
Waaw.
Ñun ci sunu xalaat 120 mètres boobu danoo jàpp ne xaw ma koy fekk, waaye danañ dem jamono yoo xëy ni terrain dana jaar di wër Touba mbaa mu doon géej géej wër Touba, ndax noonu lañ gisee.
Waaw. Macha Allah. Waaw, ndax 120 mètres bi dafa wër Touba.
Maanaam da foofu sax dama fee jum 120 mètres boobu maanaam bokkut ak mbeddum 200 mètres.
Am na mbedd 200 mètres.
Mbedd waaw, moom laa yaakaar ne bu nan dem jëmmi jamono terrain dana ci dox di wër Touba, géej gi dana ci nekk.
Yaatuwaay bi 200 mètres la.
200 mètres la.
Te wër na Touba mbedd moomu yëpp.
Waa ah, sëñ Saliou génne na ko te li sëñ Saliou 200 mètres la, maanaam sëñ Saliou titre foncier mi ngi ko yemale ci mbeddum 200 mètres.
Donc du 120 mètres mais 200 mètres la. Waaw.
Bu ma sañoon wax tey wax damay wax Touba mi ngi jëm ci mbeddum 200 mètres, ndax sëñ Saliou moo ko titre foncier yemale ko ca. Te mbeddum titre foncier boobu ba tey muy 200 mètres bi yàq gu rëy xam na ci, ndax boo demee ci hôpital ba maanaam boobu ñu defar ci yoon Darou Mouhty, plan yooyu Cheikh Sidi Mokhtar moo ko moom, mën na ko dénk ba tey maa yor plan yi. Waaye bor na ba bu gàtt ba fa nekk ci yoonu jëm Daaru Karim ca kaw, mbedd moom mooy 200 mètres. Waa Mesere bi ñu natt dañoo ne xomeet 150 mètres ya bàyyi fa 50 mètres.
Képp.
Waaw, 50 mètres yi ko desit maanaam bi mu demee ba tolloog Daaru Karim am na miir boo xëyee boo demee bor na ba da nga ko fekk ci digg miir ba, nga xëy maanaam 50 mètres foofu maanaam baare nañ ko foofu.
Nga xam ne 200 mètres la jógee, ñu dagg ko mu des 50, 50 mètres bi it ñu baarewaat ko.
Waaw. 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 Te man ma gëm ne sëñ Tuubaa lu mu fi nisal kenn mënu ko am.
Waaw.
Waaw, xaw ma koy fekke de, waaye dana toll jamono yoo xam ne sëñ Tuubaa defan kenn du ko mën a toxal, ndax
Léegi am na it ay mbedd 120 mètres yoo xam ne tamit moom it li daal 200 mètres bi moo ko dal.
moo leen dal. Waaw. Waaw. Waaw.
Te ñu ngi ci biir dëkk bi ñoom it.
Waaw, am na fi te ay 30 it am na fi 30, ndax 30 bii nu taxaw nii maanaam mi war a dem Daaru Musi.
30 yoo xam ne waaw jëm Daaru Muxti directement.
Te xam naa Déedéet, mi ngi nii.
Jaar biir Touba.
Nga xëy boo jógee woon foo mën na jógee rek, boo ñëwee ci rond-point héliport bi mën nga fee jaar jàll. Boo jógee woon Mbàkke jëm Daaru Muxti mën nga jaar fi jàll. Beneen mbedd bi nga xëy maanaam moom lañ gën a sakk, mbedd bi jëm Mesere, kooku sëñ bi ko waxan. Waaw, maanaam bassin ndox bi ngi tëdd Daaru Tanzil, diggante Baye Fall ak Pàkk sëñ Mbàkke Soxna Lo, foofu mbeddum 30 mètres moo fa jaar.
Waaw. Waaw.
Mbeddum 30, waaw.
Waaw, mooy mbedd mi ñu romb sànq te ñu sakk ko
Mbedd moom boo ko toppee, boo jëlee Baye Fall gi da ngay jaar diggante Jannatul Firdawsi ak Nasrullah. Boo demee ba ca kaw nga jaar ci maanaam Kaanaaxan, dégg nga, romb quartier Aynu Rahmati. Aynu Rahmati maanaam fa la forage yoon ba nekk.
Weñ ba.
Foofee it maanaam mbedd moom foofa lañ ko baaree jàllatul. Te sëñ bi li mu xalaatan mu dem ba Mesere.
Sar dem ba Mesere.
Waaw.
Nga xam ne di nga mën a jógee Ndakaaru wala foo mën a jógee dem Daaru Muxti te doo jaar biir Touba, du la yàqal sa yoon dara.
Waaw. Déedéet, déedéet, déedéet.
Te mbedd ma yaatu na it boole ci.
Waaw, mbedd moom boo deman mi ngi jaar ci biir Mesere. Waaw.
Sëñ bi, li doy waar mooy ni ñu def mbedd yooyu, daanaka yenn réservé yi tamit noonu lañ ko def.
Waaw, réserve moom wax dëgg yàlla moom amatu fi, ndax ñun lii ñun dénkan barle woon na ko lool, waaye yëpp nag mel na ni daal benn nekkatu fa daal.
Te ba mel na bi ñuy def hôpital bi sax amoon na jafe-jafe pour am fu ñu ko def.
Amoon na jafe-jafe. Jafe-jafe bi mu xaman, am na barab bu nekkan ci quartier Madinatu Salaam, programme woon nañ ko foofa ba nga xëy yëpp war na faa yëm. Ginnaaw ba lañ koy tourné yóbbu ko yoon Darou Mouhty. Waaw.
Léegi fiñ ko waroon a def foofu it ay dëkkuwaay lay mujjee doon.
Lépp moom kay sëñ bi tubaarkalla. Waaw.
Ndax boo fàttalikoo jamono ji nga xam ne ci ngeen di door liggéey bi fii, ndànd foy foy la woon.
Waaw.
Mbedd yi leeroon na.
Waaw.
120 mètres, cent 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 200 mètres, 30 mètres.
Waaw. Waaw.
Ak ay réserve yoo xam ne lépp sëriñ bi fàggu woon na ko.
Waaw.
Ngir tey danañ dem ba soxla bërëbu fajukaay, danañ dem ba soxla barab yu xale yi jàngee, danañ dem ba soxla ay marché.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais yooyu yëpp daanaka boo xoolee plan bi di nga ko ca fekk. Mais leneen a nekk ca biir lu dul loolu.
Waaw. Waaw, loolu xam na. Waaye nag ci suñu gëm-gëm nun na ngay def lan Sëñ Tuubaa rek lañuy xool, xooluñu keneen.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moom lu mu fi def àlla kuréel ko toxalit da nga toxu, kooku moom amul lu muy sikki sàkk moom, ndax Sëñ Tuubaa dong lañu gëm te moom la ñuy xeeñte.
Waaw.
Waaw.
Léegi héliport, boo ñëwee ba héliport am na beneen mbedd moo xam ne it mbedd mu yaatul la yaakaar naa de ci rond point boo jógee Daaru Sow.
Waaw. Boo jógee Daaru Sow, boo ñëwee ba héliport, jëmmi héliport, waaw, foofu de am na fi benn mbedd boo xëyee maanaam mooy tali boobu nga xëyee moo jógee ci ñaari waay tolloo fi tàndarma may nekk.
Waaw.
Moom mbedd moom dem na ba lañ ci war a def def nañ ko moom. Waaw.
Rond point bii ñu taxawit, sëñ Saliou bi mu rëddee ñaari voies yi ñoo jëm Ngaabu, yoonu Daaru Muxti yi moo jaar nii.
Waaw. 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 Waaw.
Waaye nee nañ ma sëñ Saliou rëddoon na fi beneen mbedd moo xam ne directement Njaareem la jëm.
Waaw. Firnde bu leer la la ci wax. Jaanat nañ bi ko sëñ Saliou nattee jox ko sëñ Mbàkke Soxna Lo, muy 2500 kër yu tegal. Maanaam 30 boobu nga xëy moo jëm Mesere ci la baare woon. Sëñ bi mu tiimee plan bi la génne mbedd mi ci biir plan moo génne. Daal wax ne mbedd mi dafa war a dem ba Njaaréem, mooy mbedd mi. Waaw.
Sacré
Ah, fii de départ na bi damaa xamul nag ca kanam, waaye fii daal génn ba mbedd mi génn na moom jëm saw.
nga xam ne directement Njaareem la jëm.
Waaw, loolu la waxante. Waaw. Waaw.
Waaye daal xëy na li ngay mujjee dénk nit ñi mooy yow sa xel dal na ci lépp lu sëriñ bi amoon yéene def ko, ku ca nekkit bés ngay xaar rek, waaye nañ bàyyi xel lu mel noonu.
Waaw. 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 Man kay sëñ bi, man kay li ma mën a wax Serigne Touba, lu ma xalaat yàllaa ko xalaat.
Waaw.
Waaw. Ama ci sikki sàkk ne Touba gi li borom defar, li borom def ngir defar ko, kenn mënu ko fi jëlee. Fokk dina ñëw, xaw ma ne yan jëmm li jamono lay doon, waaye kitaabu naa ne lépp lu fi sëñ Saliou defar nii wala xalif général yi fi jaar muy mbedd, maanaam ku ci dëkkoon ak koo mën a doon, dana dem jamono yoo xëy da nga am jafe-jafe.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Loolu rek lañ bëggoon ànd ak sëriñ Saliou Dieng, chef de village bu Touba Bokhatul Moubaraka. Te sëriñ Saliou dénkoon ko liggéey boobu boobaak léegi it ku fi nekkal sëriñ Touba delloo nga ko ko. Leeral nag lu am solo la, ñu xam ne kat Touba ñi doon rëdd mbedd yi diggante kër yi ak tali bi gën jaa néew di doon 70 mètres. Sëriñ Saliou rëdd fi mbedd yoo xam ne am na 120 mètres ak mbeddu 200 mètres Boo xam ne dégg ngeen li Serigne Saliou Dieng wax léegi ne bir na ko ne ëllëg train dina wër dëkk bi, mbedd 200 mètres boo xam ne ma nga tàmbalee ca route nationale ba fële ca centralu Senelec bi, daal di jaar nii wër dem ba Daaru Karim, dem ba Daaru Rahman. Xam ngeen ne loolu ba ko sëriñ bi def am na lu taxoon mu def ko. Moo tax sëriñ Sidi Mokhtar yàlla nañu ko yàlla fayal. Bu ñëwee ne nañ setal mbedd yi, ñu yaatal ko ba ñëpp yëg ne lii lu mënul woon ñàkk la. Te ba ko sëñ Abdou Lahad di def, ba ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di def, boobu kenn xalaatul woon ne jamono danañ yegg si foo xam ne danañu sóoraale ne waxuma la benn autoroute waaye ay autoroute dina am Touba. Waxuma ay autoroute waaye ay train dinay wër biir Touba wala tramway sax lay wax. Kon nag ñi nga xam ne dañoo dem toog ci mbedd yi sakk ko, ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay réserve ñu mujj koo defi kër. Ah, waxi Sëriñ Touba, waxi doomi Sëriñ Touba, ku yabu na nga ko bàyyi xel, ndax bés lay xaar de dana yegg si. Te am na ci yoo xam ne mënta ñàkk ci dëkk bi. Soxla nañ ay bërëbu fajukaay, bañ ko bëggoon a def danañ tumuranke fuñ ko def, ndax lan réserve ya am na ñu fa toog def ko ay dëkkuwaay. Soxla nañ ay mbedd yu yaatu ndax àddinaa fiy daje. Baare nañ mbedd 200 mètres ba mbedd ma mujj 50 mètres ya sax wàññiwaat nañ ko, 30 yi noonu. Kon nag loolu rek lañ bëggoon kilifa yu xam ko, mbokk taalibe yi bàyyi ko xel ba ñuy waggar li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di santit Cheikh Bey mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi. Baye Saliou, ñu di la sant bu baax a baax a baax, di ñaan nga wéyal liggéey bi rek. Te loolu nga wax ñun ñëpp ñu di ko bàyyi xel te gëm nañ ko it nag, ndax la sëñ Modou Moussa waxoon rek, buñ ma joxoon kafe, kaasu café, waxu Sëriñ Touba goo xam ne nii ñëwagul, ci lay gën a gëm ni kaasu café bi ma téye na café la. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.